Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziare. Première émission Ndogu Mbër, ñu koy def ak Wouly, mu ñëw déplacé, ñu ñëw fii ci Sindia di ko def ak Amadou Sow, futur maire Amadou Sow Guillaume. Wouly nag danañ ko laaj nan lay woore ak yan saar la mën a tari ak relation ak ki nga xamante ne moom mooy Amadou Sow. Waaye nag dañ waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ne taxaw na barki démb, seen combat la, Boy Niang Balla Gaye numéro 2, wala boog sa combat mooy Boy Niang ak Tapha Tine. Dañ lay nuyu, bàyyi la nga nuyu ñuy suivre Lutte TV.com yëpp, ñu waxtaan ak yow ci loolu noonu ak BP Actu. Maa ngi lay nuyu di la ziar, Wouly Saliou Diouf.
Lamine, maa ngi lay sant, di la fay, di la baalu àq, di baalu ñëpp àq, di baalu waa ñi seetaan Lutte TV yëpp. Maa ngi di baalu àq. Lépp lu ma sa wax te neexu leen rek, maa leen koy jéglu, di wax nañ ma baal àq. Lépp lu ma sa def aussi te neexu leen, maa ngi baalu ñëpp àq. Man baal naa ñëpp, di baalu aussi Liiru Jaan ci door yi ma ko doon daaw jéeg. Vraiment mi te woon na ma baal. Waaw, door yi miti na bilaay, na ma ko baal. Di sant Yàlla sunu Borom bu baax, di ju Seydina Mohamed, di sant sama ñaari waajur, di sant sama xarit bi muy Amadou Sow Guillaume, futur maire de Sindia. Tey nag ma def déplacement dikk fi parce que day sama xarit, di ma jàppale ci zaay ak ci baatin, comprendre nga? Waa moo tax tey boo ma nee yaay ubbi Ndogu Mbër, man la dañuy déplacement ba ci sama xarit, parce que nag nit aussi ku lay jàppale war naa ko woon Sénégalais yi bu ñu xam ne kii sama nit la, ku baax a ngi nii, muy Amadou Sow Guillaume. Maire laa wax, du futur maire la, maire la di. Mais maire bi wóor mooy yow bi ñu ñëw léegi foo laaj te ñu ne fu nga jëm kër maire. Li neexul, maire baa ngi toog. Guillaume, maa ngi lay ziyaare.
Maa ngi lay fay.
Futur maire, maire.
Di wax auzu billahi mina shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi sant Yàlla, di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur, di ziar, di nuyu Sidi Ousmane Ba, kii sama buntu si kër Cheikh Aljuma Ba. Maa ngi sant auditeur téléspectateur Lutte TV, di nuyu, di sant waa Sindia yëpp, particulièrement sama xarit yi ñëw tey fekki ci ndogu bi mu fi dalal sama xarit, sama Wulli. Di nuyu ñëpp, di baalu ñëpp ak di ñaanal ñëpp kooru jàmm, yal nañ ko woor ay déwéni déwén yu bëri.
Ok, loolu am na solo Wouly, dinañ ñëwaat ci moom. Comme ni ma ko waxee rek, koor gi kañ commencé woor, ñaata fan nga amagum sax?
Yow ñaar nga am, mais li nga am laa am de, ndax boobu léegi maa ngi am.
Li ma am amoo ko de.
Ren jii li nga am lu am naa ko. Boo ma jëkk commencé avant koor gi, waaye boo weeru commencé ba tey li ñëpp am laa am, mooy 4 fan ci tey.
Yow 4 jours nga amagum daal.
Waaw, ñëpp moom lañ amagul. Waaw, moom laa am, waaw.
Nooy dundee koor gi?
Waaw, di ko dundee ak vraiment mu doon mbégte aussi. Man Lamine, man yàgg naa commencé woor. Waaw, bokkuma ak mbëri, c'est que dama mës a toog benn suur, sama sëriñ ma woo ko, sa sëñ Modou Xabaan Mbakke. Xam nga moom yaayam ci waa kër maam Cheikh la bokk, moom sëñ Falu mooy papaam. Ma woo ko pour man Baye Fall la. Koor gi juba si ma, man ko est-ce que sëñ bi man mën naa woor? Mu ne waaw Wouly, na nga woor de. Ba mu ko waxee nag ba tey la mat 10 at, 2012 la woon. Boobu ba léegi moom mosuma ci tardé benn fan, wax dëgg si normal. Mais nag avant boobu mu wax dëgg si du ma fen, doon naa woor 5 fan, noppalu, wooraat, noppalu. Mais depuis 2012 moom, ba ma ko sëñ bi waxee na ma Wouly na nga woor ba pare nag, affaire bi def ko ay ree, mu koy wax taalibe ne Wouly dafa ma woo di laaj ndax daa war a woor. Boobu ba léegi nag vraiment ma am ci ndigal di du woor, di woor aussi, di julli. Wóoruma wóoru gale, damay xet julli te daat.
Lan nga xedde?
Man nag du ma lekk lu bari quoi, mais ay café ak meew baax na yenn saa. Waaw, café ak meew rek. Naan bisaab waaw.
Nga ne café meew ngay xëdd?
Café ak meew laay xëdde, waaw. Naan bisaab, naan ndox, tëddaat waaw.
Julli ba pare soog a tëdd.
Waaw, julli ba pare, julli fajar, julli suba, tëdd, waaw.
Julli fajar nu ñu koy defee?
Ñaar rakk la.
Waaw, ñaari rakk yi nooy def?
Da ngay julli ne sa asalaamaaleykum, julli waat.
Looy tari ñaari rakk yu njëkk yu fajar yi?
Man def faati yàlla daal mën naa ko ak xul wa allahu lixlaas.
Non, fajar ñaari rakk yi léegi da nga koy wax ci kaw wala da nga koy wax ci suuf?
Non, ci kaw nga koy wax. Suba fajar gi mooy ci kaw. Suba gi boo teelee xëy ci suuf la, boo naajee ci kaw. Ah, boo teelee xëy ci kaw la, boo nelee nag ba dise comme yéen ci suuf. Comprends nga? Tisbaar ci suuf.
Tisbaar ñaata rakk?
Ñeent.
Takkusaan?
Ñeent.
Ci kaw wala ci suuf?
Takkusaan ci suuf.
Timis?
Ñett ci kaw.
Léegi timis ñett ci ñett, ñaari ci kaw, benn ci.
Ñaar yu mag, benn bu ndaw. Muy timis.
Léegi tari ma Faatiha.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin.
Falaxi.
Xula onsu bi rabbi falaqi, min sari ma xalaqa wa min sari nafaasati fil uqadi wa min sari waaswaasi fil uqadi. Tabbat yada abi do tabbat yada. Xula onsu bi rabbi falaqi, min sarin ma xalaqa wa min sarin nafasaati xuli aji wa min sarin xaasi in isaa waxada.
Mën nga kii ayatul kursi?
Moom boobu egg booba, boobu foor na. Boobu dafa sori ci sama ñaang.
Mën nga kaafiroon, xul yaa ayyuhal kaafiruun?
Wax dëgg mënuma ko. Man daa wax dëggu see la. Mën naa lixlaas, mën naa ko aussi. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Boobu mën naa ko, boobu mu
ay. Doy nga waar de.
Mais xul a'uuzu bi rabbil falaq mën naa ko ak naasi aussi. Xul a'uuzu bi rabbin naasi, maliki naasi, ilaahi naasi, min sarin waas waasi firu xadi wa min sarin nafasati firu xadi.
Dal nga xel nag.
Waaw, damaa mën de.
Aca Wouly, noonu la demee. Léegi woor ak woor di entraîner, est-ce que di nga ko def?
Waaw, woor di entraîner, boo amee combat du ma fen de man la. Su ma amee combat naa entraîner, waaye nag su ma amul combat moom wax dëgg si la du ma ko def.
Maanaam yow même kon boo wóoru, soo amul combat doo entraîner?
Tuuti rek nag, wax dëgg du ma fen. Man Lamine, parce que man mënu ma am sax war wax amoo combat. Man tabaski ba léegi maa ngi ci combat. Ñu may waxaat ay combat, man kay combat moom defe naa ba may bëre ba tey mosuma am weer bu ma amul combat. Waaw, loolu sant Yàlla.
Kon entraînement yi daal, boo amee jot def, boo amul jot.
Def bañ a def, billaahi, dëkk bi fi toll noonu.
Xanaa bëggoo nekk champion, foog ngay entraîner.
Mais taxawal Lamine, sa da ngay gis entraînement yu bëri am combat aussi. Mais nag bu ma amee combat moom, combat bi jege si moom, boo sérieux, xaa yoo xam dara moom. C'est sérieux entraînement comme Balla Gaye rek, bu ma amee combat moom dof laay doon ci entraînement. Mais bu jaree nag wax dëgg si ma noppal.
Léegi nag sa teewaay Sindia, foog nga wax ko lan moo waral ndogu mbër bi nga defe ko fii Sindia.
Li ma fi ñëwee mooy kii de di man bi ñu xamante benn waaye moo gerte ma xam ko muy Ibu, mu expliqué ma boolem ak moom aussi. Man nag li tax ma gën koo jàpp, dafa bëgg si dëkkam muy Sindia. Fu mu wax Sindia, ñu wax ma aussi li muy def fii ci lu baax to nekkul maire, amul benn ndomba tànk ci gouvernement bi, xaalisu moyen boppam la koy defee. Ma xam ne nag vraiment kon kuy def lii dañ laa war a jàppale, parce que nag Lamine, di liggéey sa xaalis, nga am ay soxna, am ay waajur, am ay rak ak i mag, mënoon koo lekk ak ñoom mu neex lool, te loo am bokk ak askan bi. Man wax dëggu see la moo tax ma bëgg ko. Billaay walaay, laaj ko du lu may jox, mais ni mu bëgg dëkkam man, parce que man nag Lamine, lu ma am Réfane ma ko gënal. Réfane rek laa bëgg. Yow mi loolu rek nga bëgg. Gaso sax su ma tooñ la, mais moom itam Louga rek la bëgg. Man nag ku bëgg sa dëkk dama koy bëgg. Kii Ousmane Gandigal Daa bëre dimanche moo saafi Ousmane Gane daf ma gën a wax ci moom lu ko dawar yaram. Mu ne ma wuli yàgg naa bëre, yàgg naa bëre, mais aw moon jàppale, mais kii Amadou Sow Guillaume mi moo ko defal lu ko kenn mësul defal. Bi ci xaay bari may ko ay kaar, may ko ay tiset. Fii am na maire, mais man de Ousmane Gane la ma ko wax na maire bi joxu ko dërëm, kii moo ko jàppale. Moo tax nag vraiment man tam ma bëgg ko, parce que nag nekk ci sa dëkk di jàppale lam, man ku bëgg lam ma bëgg la, ku jàppale lam ma jàppale ko. Keroog bi ma ko staté, ñu bëree ma woo Mbuur fii Sindia ne ma kii moom mooy sunu maire, parce que li mu fiy def, maire bi nga xam ne sax moom la ñu fi tëgg di ko fay seen xaalis di def ko fi social. Gis nga kanam gi ndogu lii, xam nga ndogu lu ndaw to si dëkk ba weer wi dee. Dégg naa boo demee kenn maire kenn nekku fa. Kon maire baa ngi di ah gars yi dañuy ndogu ba bëgg a dee. Billaahi jiital sëriñ bi, xoolal waa ji de lekk na ba mën a tus booy yëpp. Kii nit ku baax la. Moo tax ma def tey déplacement ñëw ndugu ak moom, parce que nag man Lamine dama mën sama nit. Di gërëm aussi sama xarit Kara Mbodj international, capitaine à vie international bu mag boobu dëkk fii ci Mbour. Nitu Mbour daa neex na, nitu Mbour baax na de Lamine, nitu Mbour daa xam naa ne neex na ak nitu Réfane. Nitu Mbour am na solo de. Kara ku baax la, maa ngi koy gërëm. Lu mu bëgg ma jàppale ko, di ko ñaanal aussi li mu bëgg ci, parce que man nag Lamine, ku bëgg sa dëkk ma bëgg la. Nekk maire fii la bëgg, te it nekkul maire, mais li mu fiy def maire sax def ko fi. Kon yàlla na ko yàlla jàppale, kattanal ko, may ko fi mu nekk fi maire, parce que nag ku bëgg sa askan dina la war a jàppale. Man xaw ma maire, wax dëggu si du ma fen, mais moom laay jàppale. Te di wax waa Mbuur ak Sindia commune, 19 villages yi, ñaar village la, 19 villages yëpp, Portugal ci bokk ak Gandigaal ak fu ne fu ne fu ne. Seen maire bu baax baa ngi, barke Mohamed, nanu ko jàppale. Man maa ngi koy jàppale, te it na ma ko ñëpp, parce que ku baax la. Am na lu ma fi dégg ma wax ko gisoo nee ma bay noonu li neexu di diggante du ko wax kii de def te yar tax de. Barke Mohamed, nit ku baax ngi nii.
Waaw, lii wax na ko, dama koy gërëmaat bu baax. Muy ko baax it, mu ngi may woowe maire, yéenem la. Maa ngi wax amin, loolay ambition it. Te defe naa ne comme ni nga waxee it noonu la rek. Nit moom boo amee ambition, fësalal say ambition, nga dëggal ko, ñaan yàlla, parce que yàlla rek fi nekk. Leen ku am yàllaa la jox, ku ñàkk it man dama jàpp ne yàllaa la ki, mais ñu ngi ñaan yàlla daal, yàlla dénk ñu commune bi. Bu ñu dénkee commune bi it, ñu fas yéene incha allah jaamu si yàlla à travers population, di leen liggéeyal. Loolu nag, comme ni ñu jàppee ne moo ñu ko war a may it, mooy wax ak mbokk yi, wax ak xarit yi, wax ak am di jàmm yi, sillonné commune bi yëpp, waxtaan ak ñëpp si programme, si fu ñu war a dem ñaanlu it, ñu ñaanlu fa, ñëpp jàpp si, parce que commune bi moom bu weesoo yàllaa koy joxe, bu weesoo yàlla it, yàlla it du jox nit directement, à travers nit ñi la koy jaarale. Te defe naa ne tey ñun ñoo ngi dem si nit ñi, déggoon nañoo ak nit ñi bu baax si loolu, waaw.
Déggoo ngeen ak nit ñi. Ku bëgg a jot ci tey gox, day laaj nga duggante ak gox bi. Dëgg la, yaa ngi ko def, mais côté social tamit, est-ce que yaa ngi ciy yëngu, yow ak ñi nga àndal?
Waaw, côté social moom ñun ñoo ngi si bu baax, parce que politique bi tey jëluñu ko def ko métier, fonction la boo xam ne dañ koy ut pour jaamu si yàlla à travers nit ñi. Am nañ métier, parce que man promoteur immobilier la. À travers promotion immobilier bi may def, société immobilier bi ma am muy Guitare de immobilier, tey kenn ku ne li ñu jàpp Def ko comme suñu devise tey, mooy tey lu ñu fa am comme bénéfice, ñun dañ koy bokk ak nit ñi à travers des actions sociales tey yoo xam ne du ñu étaler sax, mais bu ma waxee rek, képp nekk fii ci Sindia wala nga nekk ci commune Sindia bi, di nga reconnaître à travers loolu. Social bi moom ñu ngi siy liggéey bu baax si fànn yëpp, tànnuñu benn fànn yëpp, si fànn yëpp, parce que dañ jàpp ne it social it moo manqué tey si àdduna bi. Boo gisee tey difficulté yi nit ñi di dund, dañ jàppalantewul, mais bu ñëpp doon jàppale, ñi am di séddoog ñeneen ñi, ñuy jàppalante ñun ñëpp, waxuma lépp dina réglé wu, mais difficulté yi dina wàññeeku bu baax a baax.
Politique, ku nekk ak li ko ciy dugal. Ñii dinañ ci dugg pour protéger seen i bien, ñii dinañ ci dugg pour suqali réew mi, ñii tamit dinañ ci dugg pour lekk alalu réew mi. Yow, ban moo la ci dugal? Suqali Sindia wala lan moo ci dugal?
Waaw, man sama vision dafa dépassé Sindia. Man vision nationale, man damay raisonner à terme de vision nationale. Man damay considéré wu doomu Sénégal gum, man doomu Sénégal, doomu région de Thiès, doomu département de Mbour, arrondissement Sindia, ba ñëw ci commune bi, ba balaa ngay wax village Sindia. Donc man du ma fonctionner en terme de kii. Te man tey dama bokk ci citoyen yi nga xam ne saa yu ñu yeewoo dañuy xalaat lan lañ mën a apporter réew mi et non lan la leen réew mi mën a apporter tey. Donc ñun suñu politique, comme ni ma la waxee ci jëlbeen rek, jaamu Yàlla la. Yàlla daf ñu nattoo ñu bëgg politique it, te xam naa kenn kon ci secteur d'activité boo mën a nekk, foofu nga mën a jaamoo Yàlla, parce que Yàlla ñoo ngi koy jaamoo ci nit ñi, duñ ko jaamoo feneen.
Loolu am na solo wala yaakaar naa li mu wax am na solo.
Am na solo de. Social bi muy def bari na fi, école yi yëpp dañuy jàppale. Ndoggu yii nee na fekk koor gi semaine boo nekk, chaque weekend mu joxe ndogu, dem ci kilifa diine yeeg kilifa aada yi. Lamb ji mu nga ca di jàppale mbër yi, footballeur yi, nawetaan yi, def école. Maanaam nit ku baax la. Man wax dëggu si Yàlla, ku ko bëgg la. Te it xam nga bi may def lii, dama ko noonu rek, damay ñëw sa kër, xamoo sax lii, damaa ñëw sax télé bi fii rek ko gisee. Loolu mooy def te bëggut sax mu siiw. Man nag, man xam nga maak luy jaana yëpp fu ñuy jëm caméra yi day tàkk. Noonu la ñu mel. Waaw, yow moom sunu waay nga, fu ñu jëm lonkaale la. Moo tax tey biig laa ko ne ko suba dina ñëw sa kër, mun ma ñëwal. Yow biig laa war ne nan dem, yooyu tax nga sawar lool nekk booy xale na ma nan dem. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla jàppale mu nekk maire, parce que nit ku baax la, nit ku bëgg dëkkam la. Sidi Jaxate, ku mu jàpp rek nit ku baax nga. La mu Sidi Jaxate laa ko xamee. Waaw, bii passé mu ñëw Sidi jox ko cëram, nekk xele, jox ko cëram, ma xam ne nit ku baax la, ku bëgg dëkkam la. Sindia bu nu amoon ñu bari ñu mel ni kii ba tey fii dépassé na yow. Ay déport baa ngi nii fii dafa war a développé, mais nag boo amee maire bu liggéeyul aussi nii lay mel. Mais nag kii bu fi nekkee maire dina neex. Yéen yal na ko fi Yàlla teg maire. Di ñaan aussi élection yi gaaw, nu mu gaaw. Président Macky Sall nu koy ñaan date bi mu jàpp baax na, parce que même pas un an ñu nekk maire, parce que dina bëgg a liggéey dëkk bi. Waaw, mu toj Sindia.
Ok, léegi loolu am na solo. Léegi fi may ñëw ak yow muy combat, am ngeen combat Tapha Tine ak Boy Niang, waaye Boy Niang moom dafa mel ni da leen xaw a xeeb ba dem jëlee na beneen avance nag. Day yokk seen, maanaam da leen di pousser pour ngeen yokk seen wàccaay, da leen a yëpp wala da leen a miin?
Waaw, Boy Niang yeb na Tapha Tine trop. Tapha Tine nag la ñu laaj la moo tax mu yeb ko. Wax dëggu si Yàlla, parce que ku jël pënkam te Tapha Tine bàyyi ko fa dem jëlaat Balla Gaye 2, yeb na ko. Man nag Tapha Tine it na xam ne booy bi yeb na ko, bu mu nangu booy bi daan ko, parce que nag Tapha Tine képp doyoon na ko mbubb ak tubéy. Boy Niang aussi dafa sob, xam nga xale bu sob aussi noonu lay def, mais moo naa béy ba gën ci bi, parce que Yàlla waaw lañ bu garaaw ñaari lañ la lañ ci. Boy Niang moom bëgg na ci li wax ne mbër la, ñaar ñi mu engagé waaw bu xam mbër la. Mais nag aussi di féliciter aussi Gaston, parce que dëggu si Yàlla dëgër fit la, xeeb adversaire la. Tapha Tine wax dëggu si Yàlla, mbër bu toll ni moom war na nekk war a sareet, ku ko jël war a woon a nelaw.
Lii moo war a tax Tapha Tine gën a liggéey, gën a wën ñi ne du ma seen morom, parce que nag Boy Niang di ko xeeb, di ko yab, parce que jël Tapha Tine jëlaat beneen combat, loolu xeeb la. Tapha Tine nag fii la ñu xamee nag Bawol la dëkk wala na reyante defal la dëkk. Suñu combat la, suñu combat. Waaw, mbay guy gi booy bu baax la. Mbay guy gi sama rakk la, kooku mooy sama rakk, mooy sama xarit, ko booy bu xolam rafet la. Chaque jour damay woo, damay yéene lu baax. Waaw, Gaston aussi, wax dëggu si Yàlla, Lamine, Boy Niang yab na Tapha Tine, waaye Gaston it yabut amateur yi nag. Ay yabut amateur yi.
Kon
Ba Diouf lu ma
Nee na Gaston li mu def day yàq làmb.
Moom mooy yàq lam ba bala day wax rek moom itam bala sama waaye, mais moom day wax rek. Bala Diouf kay noppi, Diouf ñoo ko bàyyi. Gaston li mu def moom mooy moo baax ci làmb. Làmb da ngay suqali. Man yàgg naa ko wax, combat Balla Gaye bu Boy Niang la ñëpp bëggoon, Gaston andi ko. Loolu la kooku ku ne warta am koor gën a jàpp. Waaw, war a xiif, waaye boo ndogoo doo ko wax. Balla Gaye Boy Niang, combat bu rëy boobu, mais Lamine, boobu la ñu bëgg. Combat yi taxaw yëpp, ñaari gën a neex: Balla Gaye Boy Niang, Modou Lo Ama Baldé. Man
Est-ce que magante dina feeñ foofu?
Magante wuñu lu bari, barke Yàlla, ñoom ñëpp a yem. Modou Lo, Ama Baldé ay moom lañu. Balla Gaye ma magut ñi dara ba xëy la. Balla Gaye bu ko fekk du mag di. Balla Gaye mi bi mu ñëw ci lam ji maan fee am fekk di ndax la bu ndaw. Boy Niang aussi, xam nga gars yi nuyu Boy Niang yegg naa bëre mbapat, daa yéex a ñëw laam, du gune, billaay du gune. Bopp bi boo xoolee nga xam ne karaw gu bari gi du gune, bu ko fi kenn day yar karaw gi, karaw bu mag la, billaay du gune.
Yaa moom ko mag.
Moom ak ñëpp du gune de. Bari Boy Niang ba muy jël mbapat simple boobu, man dama mën a jëm ba mbapat simple.
Nga ne Boy Niang
Foofu moom ak Balla Gaye sax, est-ce que ñoo maase? Du gune de, bu ko fi kenn teg gune ba ak sëñ Tamba man.
Ma génnee question bi. Nga ne Boy Niang ak Balla Gaye ko mag.
Ñoo maase, ñoo maase, ñoo maase de.
Yaa Boy Niang ko mag.
Moom wala ñu maase, ñoo maase, ñoo maase. Man 85 la comme ñoom rek, Balla Gaye 86, même génération. Balla Gaye na bay di wax mag la bu billaay. Balla Gaye ma mag ko dara, ay moom lañ di.
Balla Gaye moom.
Non, magu ko, ay moom la ñu, waaye da ko jëkk a bëre, da koy jëkk a bëre. Man mi tey am na ñoo xam ne maa ngi jëkk a bëre, may ñoo mag. Maam Góor Diouf maa ko jëkk a bëre, jëkk koo siiw, mag ma foofu. Tapha Tine mi maa ko jëkk a bëre, jëkk koo siiw, mën na maa jur. Booy ñaan Balla Gaye ko jëkk a bëre, waaye magu ko. Loolu mooy affaire bi.
Modou Lo Ama.
Ñoom ay teg-teg, ñoom foofu moom teg-teg la. Ñu même âge, même génération, même jour, ñoo bokk weer. Ñoom ñaar, non, ñoo bokk weer. Ñoom ñaar ñoo bokk weer. Seen anniversaire sorewul. Waaw, ñoom ñaar, waaw.
Yow de làmb ji lu ne nga ci xam.
Non, man nga xam naa di billaay walaay.